Dawlu bi ñoo ngi fi nag fii commission sociale bi nekk ngir taxawal li nga xam ne moo di don de sang bi, maanaam mayam deret. Ñu taxaw ak sëñ Thierno Fall di kenn ci commission sociale bi. Sëñ Thierno, lan mooy sababu su ngeen taxawal lii nii ak yan an ngeen ko tàmbali?
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barakat sil xadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di baax di leen ziar. Jërëjëf. Kon li nga xam ne moom nga laaj ci wàllu way dawlu yi, dañ koo baaxoo def saa yuñ jubee bis mel nii, muy bisu way dawlu yi, muy ñaanal ñi nga xam ne ñoo jiitu ji. Waaye ñu bàyyi xel ne am na ci ñoo xam ne ñu nekk ci ñuy dund, ñoo xam ne dañoo aaje ñu dolli leen deret, ñu feebar ci aaje ko. Moo tax saa yuñ xewle mis mel nii rek ñu boole ci don de sang ngir fas yéene taxawu ñi nga xam ne danoo xaw a wéradi te yitte woo lu mel noonu. Loolu mooy li nga xam ne bokk na ci sab bi tax bi gën a tax ñuy taxawal don de sang, muy lu am solo loo xam ne ba nga tàmbalee léegi nag yàgg na. Daanaka ba way dawlu commencé ba léegi ñoo ngi tàmbali liggéey boobu at at, te itam mosuñu ci koo jëlal, mosuñu ci dellu ginnaaw. Te itam ñoo ngi gis vraiment ak yokkute bu baax a baax ci nit ñi, ñu ngi koy joxe bu wér. Te itam gis nañ ne am na ci lu am solo loo xam ne mi ngi koy def ci doomu aadama yi. Loolu daal bokk na ci li nga xam ne mooy sababu ñuy def don de sang bi.
Ba ngeen ko dalee def léegi, yan résultat ngeen ci amagul?
Waaw, résultat yi ngi am bari na, mën naa ci cité yu bare bari, ndax à chaque boo dañ ci boole ab membre boo xam ne mooy enregistré nombre de personnes yi nga xam ne ñooy maye. En même temps dina jël seen numéro téléphone, jëlaale groupe bi nu bokk. Su résultat yi génnee, résultat yi itam dañ koy jël enregistré ko. Des fois aussi itam ci biir mbooloo mi ñu gis ci koo xam ne dafa am urgent hôpital, ñu war ko may deret. Automatiquement dañuy woo ki nga xam ne moo yore social bi rek, mu lire liste yi, liste bi ba gis ñi mu bokk groupe, ñu woo leen téléphone, ñu ànd ak ñoom, ñu ànd dem hôpital may ko deret. Nga xam ne du aju sax ñu koy jël ci hôpital ba. Loolu gis nañ ne ñu ngi koy def ba ci yoonu mujj bi sax def nañ ci, am na ci cas bi mel noonu boo xam ne daanaka danoo woo mat 5 personnes ci biir village bi, xam nañ seen groupe, ñu war a ñu ne hôpital may deret. Muy loo xam ni vraiment ñoo ngi gis ay njëriñ bu baax a baax. Ñaar bi tam dafa bokk ci liggéeyu social bi ak fédération bi, nit ñi di xam seen groupe sanguin. Loolu ba tax kon ni maye deret bi day tax nit ñi kenn ku ci nekk xam sa groupe, xam tamitam buñ boo mayee deret ba pare, résultat bi ci gën a ëpp solo mooy dana xam. Des fois ñu gis koo xam ne day am diabète, trace diabète, su ko defee ñu yebal ko hôpital mu dem xoole yaramam. Am koo xam ni dañ koy aaye leen ci loo xam ne day baaxul ci moom. Loolu la ay njëriñ la yoo xam ni ñu ngi koy gis ci biir maye deret bi.
Ci présence bi, ndax gis ngeen ne moo ngi yokk ak ñiy maye, ndax ci daayira bi lañ bokk wala am na ñeneen ñuy ñëw di ko ànd ak yéen?
Waaw, présence bi vraiment mi ngi yokk parce que xaw naa wàññeeku nag daaw jéeg ak daawati jéeg, mais daaw dem na ba 90 postes. Loolu tam xëy na mi ngi dépendre ci aussi tam événement bi ak moment bi nga ko def. Waaye fi mu toll nii moom, wax dëgg Yàlla, ñoo ngi sentir ne moom mi ngi gën a yokk si nit ñi aussi tam ñi ngi gën a xam njëriñu maye deret. Ñu ngi ko gën a xam, ndax bu njëkk dañ koo ragaloon, koo ko wax mu jàpp ne lu garaaw la. Waaye fi mu toll nii nag maama wilaay yi dëgg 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 ak nit ñi ñi nga xam solo si ak xam ne su du amul benn problème. Ñaar bi tam am na ci ñoo xam ne bokkuñ ci liggéey bi tam dina ñëw maye si deret, su résultat génnee ñu woo leen ñu jël ko ci biir liggéey bi.
Liggéey bi ñen ngeen ko àndal, maanaam mayam deret mi?
Maye deret bi ñoo ngi ko àndal hôpital Matlaboul Fawzeyni. At mu jot ñoom la ñuy consulté ci njiitul madame Ndiaye, moom la àndal liggéey boobu. Vraiment ñu jàppale nañ ci bu baax a baax a baax, duñu fausé ca chaque année aussi tam bu ñu leen contacter rek day yomb lool ci ñun, ñu ànd ko ak ñoom ànd bu rafet boo xam ne ba ci jeexantal bi.
Sa kàddu yu mujj.
Sama kàddu mujj yi, maa ngi soññ ñëpp, di soññ sama bopp, ñu gën a farlu nag ci may deret, ndax njariñ la, baax na, dana tax aussi tam nga xam sa wér-gu-yaram. Ñaar bi tam maye deret daanaka mi ngi mel rek nga teg benn njaq, ndox mi yàgg ca, nga tàng ko, sotti ko, sottaat ci benn ndox mu yees. Loolu lu am solo loo xam ne maanaam sa deret ji ngay génn day am benn deret bees bu remplacé waat. Loolu tam lu am solo loo xam ne maa ngi soññ ñëpp nag, nga xam ne du lu metti, du lu garaaw, du lu danger, parce que képp ko balaa kenn may deret daan la consulter, xool sa tension, xool sa poids, xool sa lépp. Boo mënta may deret duñ la jël, waaye képp ku ñu jël ku ne rek matuwaay yi war ci yoon yëpp dañ ko xool ba xam ne war ko mën a jël. Ñoo ngi soñ ñëpp nag ñu vraiment ñu farlu ci bu baax a baax ca ñu gën ci am Pastef.